Sablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur ak mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Foo mën a nekk, maa ngi la fay fekk di la bàyyi xel, di la jox samay ñaari loxo, di la ñaanal ngoonuk jàmm. Dellu siwaat nañu beneen yoon ngir sofati leneen ci li ñu sosoon, te mooy population bi nga xam ni dañu taxaw tem ni jot na ñu wax seen mbégte ak seeni ñaan ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy. Damay wax ni Kenn Bëggul daal nekkatul leen ni kenn, léppi ñëpp, te léppi ñëpp nag lu ney ku ne nga ca. Kon faw rek ñu nangul population bi mbégte bi nga xam ni mi ngi génn ci seen xol jëme ko ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy. Xam ngeen ni xale yi indi nañ seen wàll, jigéen ñi, sunu yaay yi. Tey jii nag ci àjjuma ji ñu fas yéene tàmbali ci sunu wayjur yu góor yi, jëme ko suba ci samedi bi incha allah. Wax naa leen lépp mënul xaj ci benn tàkkusaan, dañ ci cof rek di ko wéyal ba keroog fiñ ci mën a yem. Wax naa leen ni weer wi ñu nekk weeru évaluation la, te nit ñi ñoo taxaw temm ngir defal ko seen bopp. Ñu njëkk nag ci kenn ci ñi nga xam ni bokkoon nañu ci ñi Kenn Bëggul doon yóbbu ci yenn clinique yi ñuy faju. 29 lañu, waaye dëkk nañu sunu micro kenn ci ñoom mu wax ci seen tur. Góor gi Mamadou Touré lay wuyoo. Moom lu mu wax ci Kenn Bëggul rek xeeb na ko.
Kenn bugg de ñëpp ñëpp a ñu ci ñun, muy mag, muy xale, muy kii. Xaalisam moomu du ko boole kenn. Sàkku man mii, man feebar naa fii ay yoon yoon, ñaata yoon faj na ma, ñetti yoon. Man bu ma jëkk feebar caaru fii ci kàncaaru bii la njëkkee, xaalis bi mu def yëpp moom moo ko fay. Ñu jóg ci loolu, feebar bi bàyyilul de. Mu ne ma léegi ñuy dem ci Dakar, am na benn clinique foofu, clinique Doucouré. Li mu fu fay ci man ëpp na 2 million ci foofu. Ñu jóg foofu, ñu ñaati feebar bi tëraat ma. Ma dëkkandoo yëpp xam na, ñëpp dañu foog ni damay dee. Ñëpp kenn xalaatu damay jóg. Suma jabar sax day jooy rek, Yàlla xam na ko. Mu ñëw benn ngoon la ñëw, ñetti woto laa indi. Mu ne ma Papa Touré, mu ne ma Papa Touré jogal. Ma ne ko jógal ci la. Mu ne ma suñu bàyyi fii da ngay dee, te boo dee man gàcce la ci man. Bu dee bu laaj 100 millions danaa ko def. Dogal dem, ñu dem dugg ci woto suma jabar ak chauffeur bi, ñu dem ci Mermoz. Ñu dem Mermoz, benn clinique cardiaque, ñu ngi foofu, indi 100 000. Mu ne ma bu dee 100 millions sax d'accord, na wer rek, li ma soxla na wer rek. Loolu defoon na ko ci man. Lu mu fay foofu ay millions la fay. Jóg foofu, lu jëkk li ma ko jëkk a jëkk marqué bi ma ko xamaa moom, mu ne ma ah Papa Touré, bis bu ma man sa kër gi dinaa ko tabax. Billahi wallahi, mu nekk xale. Gëm ma ko de, boobu xale bu ndaw la. Nee na kër gi dinaa ko tabax ci la caabi. Nga ne ko ah, mu ne waaw. Man ko waaw, man waaw. Ah man nag ci feebar tabax na ma, alhamdulilah rabbil alamin. Mais même bu yem ci loolu rek, alhamdulilah rabbil alamin, deful lépp. Ki la faji tabax la ñëpp kër ñu kër bu toll noonu. Kono mënuma ko kii sant ko rek, mënuma ko kii rek, xanaa sant ko rek. Li ma koy ñaan, Yàlla na ko may gudd fan ak wer. Damay rus sax, moom day ñëw ci bitig jële ceeb, moom de moom mooy koy ŋàbb. Nga ma dégg, xam nga mën na ko bañ.
Moo koy yenu andi ko de.
Moo koy yónni kii bi teg kii bi, jële kii bi xool ay 10 000, ay 20 000, teg ci jox ma. Xam nga dégg, mun naa am parce que moo yor suma kër. Xam nga dégg, moom moo yor suma kër. Xam nga dégg, jàmbatuma dara bi ma ko xam ba léegi, jàmbatuma dara, sonn ma ci dara. Xam nga dégg, bi ma ko xam ba léegi sonn ma ci dara. Du ma ne rek Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen suma bot yi ma may, yaa ma dégg, bari na ñi ma fekkee, bari na li ma xam ci moom, bari na, yaa ma dégg, li mu def ci jàmbur yi bari na, muy magi muy xale, ci suñu jàkk mi, suñu imaam mi, 2,200,000 ak basa ak matériel, loolu fi indi. Ah, ñëpp ñu ngi koy sant, yaa ma dégg. Kon ñun mun ñu ko fay. Man wax dafa ma jafe, mënuma wax parce que suma xol yi day fees, dafa seet, dafa fees, wax bi yomb ma, mais il faut ma wax, mënut a ñàkk, il faut ma wax nit ñi dégg ko. Kon Ken Bougoul mbaaxaay bu ñu koy wax dinañ fi fenaan, kenn xamu fu mu yem, fu mu tàmbali kenn xamu fu mu yem. Mbaaxaay moom kenn xamu fu mu yem. Man de xaw ma ko, xaw ma kenn, man xaw ma ko fu mu yem. Su ma nee dama xamul mbaaxaay fii la yem, damay fen. Man xaw ma ko. Li muy def ci ñun, li muy dimbal ci ñun, li muy def ci baadoolo yi, li muy def ci
jaami Yàlla yi.
Jaamu Yàlla yi, Yàlla rek moo xam. Yàlla mi mun a fay nag, Yàlla yal na ko fay. Yàlla mi mun a fay, Yàlla yal na ko fay. Man ñi ma xam yëpp, xanaa Ken Bougoul, ñëpp lu ma xam laa wax de, ñëpp Ken Bougoul defal nañu teraanga. Ñi ma xam laa wax de, di commencé ci ba ci man ba ñi ma xam, képp koo xamante ne seq naa man te xam na ko, ah, def na teranga, wallahi tallahi. Ah, taxul ma kii, tax may feni, du sax ma sukara tax may feni, damay wax suma diggante ak Yàlla. Yaa ma dégg. Kon maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Yal na barke ci njabootam, yal na ko may gudd fana ak i wer, yal na fi yàgg. Ba tey maa ngi ci ordonnance, ordonnance bu seer, musuma taxaw. Ordonnance bi bu jeex rek, moom mooy jëkk mu ne ma ana sa ordonnance bi, mu taal rek otam ñëw jënd ordonnance bi, jox ma xaalis bi, ma dem jënd. Ba léegi ordonnance bi su jeex rek, ah, du xaar rek mu ne ma ana sa ordonnance, jeex na, xam naa mu bugg a jeex, am demal jënd, am kii. Du ma xaar sax ma woo ko wax ko, déedéet. Day tax xam rek lii mu ngi kii rek, mu ne ma ana sa ordonnance, demal jënd ordonnance bu seer, ordonnance bu seer bu jeex muy jënd. Parce que day bi ma jógee clinique bi day wax ne bu jeex rek nga jënd, bu jeex rek nga jënd, bu jeex rek nga renouveler. Bi bu fekkente dafay kii ni dana la wax fii la yem, yaa ma dégg, tant que waxuñu la fii la yem da nga jënd nga continuer. Te boobu ba léegi mu ngi ci di ko jënd. Ah, musu tay, musu ci am naqar, musu am kii, musu am fas kanam. Ah, loolu jëfe na de. Ah, xam nga bu fekkente kenn la mu ne ma ah léegi man faj naa kii, yóbbu naa kii, léegi ba tey ma ngi jënd ma dara ba kañ, man sonn na, musu xalaat, musu ci taay. Kon Yàlla yal na ko yokk, Yàlla yal na ko yokk. Waaw, ku baax mu ni du fen, fen moom jëm nag.
Xarum tabaski moom moo ko indi boppam.
Xar tabaski moom moo ko indi.
Keroog la ma
Yaa ma dégg, du benn du ñaar, bu ma ko xam ba léegi xaru tabaski Boo ko ko jënd soble ak kii bi ak xaalis da koy teg.
bu ànd ak soble.
Yaa ma dégg, day jënd xaalis tabaski moom moo koy indi, jënd soble, jënd kii bi, jënd diwlin, jënd lépp. Yaa ma dégg, génn poosama mu ne ma am. Ah, bu ma xam ba léegi man du ma jënd tabaski, du ma sonn sax, parce que xam naa suma taxi bi dana yaa ma dégg. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Kon maa ngi ko sant di ko gërëm. Ah, Yàlla na ko yokk, Yàlla na ko may gudd fan.
Jërëjëf. Kon nag dégg ngeen kàdduy seede yooyu nga xam ni sunu wayjur góor gi Mamadou Touré def na ko ci Ken Bougoul, di kenn ci 29 yi nga xam ni tawatoon nañ tawat bu metti lool ba Ken Bougoul sauvé leen, ndax daf leen a yóbbu ci ay clinique yu cher lool, fay ci alal ju baree bari ngir sauver seen dund. Mbokk yi, kii nag di kenn ci njabootu sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba, Di it Baay Faalam. Lii firnde la ci ni Kenn Bëggul doomu aadama daal moo ko soxal, ndax ki nga xam ni say employé daanaka jege nañu 100 ci ñi ñuy gis ak ñi ñu gisul, te tariqa yu bari la boole ak sax yeneeni religion. Kon ñu teewlu ay kàddoom moom góor gi Alioune Ba.
Waaw, may sant Yàlla bu baax a baax baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba sama wasila, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala yokk Kenn Bëggul. Dañu waajuram da ko tuddee Kenn Bëggul, waaye ñun waa Jidda de bëgg nañu. Ñun bëgg nañu, faw bëgg nañu, ndaxte Yàlla dafa dogal ki nga xam ne moom mooy Touré nekk ak ñun, mu yàgg ak moom lool, nekk mu def ko doom, mu def ko waajur, mu indi ko, moo ko indi suñu jàkk ja. Ñun amuñu lu dul jàkk ja, jumaa ja lañ am ak dëkk ba. Yàlla dogal mu indi ko fa, ñu nuyonte ak moom, mu def fa teraanga bi nga xam ne nag keroog boobu la ko jëkk a def. Yàlla dogal ñu tombe ak Covid bi, ñu tëj jàkk yi di raxasu, mu indi fa satala yi, indi fa ay jàppukaay, indi fa ay siwo, jëm fa même raxasukaay kotol ak wëteen sax indi na ko fa. Yàlla dogal basang yi bare lool, mu teg ci enveloppe bu 100 000 francs. Ñu waaye ñu ne waaw, kii kan la? Ñun ñëw nañu fi ba tàyyi, waaye gisaguñu ko def lu mel nii. Mu daal di génn ci biti, xool jumaa ji, wër ko, daal di ne jumaa ji de taar bi rafetul, ni mu mel nii daal neexuma, dinaa waññ million indil leen ko ngeen soppi lii. Ñun jamono bi ñu nekk nii lu ne dégg nañ ko jamono nit ñi unxu la ñuy wax. Ñun nag bi ñu gisee 20 000 ñu ne ah, cinéma day dañ daa def lancement, lii moom Yàlla nekk lancement, film dina ñëw. Keroog bi mu ñëwee indi 1 million, ñu woo imaam, woo jàkk ji, ñëpp ñëw toog, ñu wëññe ko ba mu mat 1 million, ñun ñëpp dañ ko xoolaat, dañ ne guleet doomi at benn jëmmi doomi aadama ñëw indi 1 million ci jàkk ne defaraat leen seen jàkk ji. Ñu béggee ko, ñu koy béggee. Li ma wax léegi rek, wuy juróom moo ko tuddee Kenn Bëggul, waaye ñun waa ji de bëgg nañ ko, ndax ñun moom la ñu tiitaroo. Bi ñu jógee ba defaraat suñu jàkk ba noppi, imaam am ful bu toll ni nag jël 500 000 yóbbu ko mu nekk matériel, lépp ñu def ko ci magasin bi. Ñu koy jël ciment, di ko jël fer, di ko jël béton, di jënd suuf, di liggéey. Taxawatuñu benn yoon, taxawatuñu ba fi may wax ak yow nii, taxawatuñu. Ñuy liggéey di liggéey ba keneen xemmeem ñëw, ministre sax ñëw na ko ci liggéey bi, dugal ci loxoom, participer comme bu Kenn Bëggul ñun ñu bëgg ni mu def. Kon ñu koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala yokk bu mu yëg ko, yokk bu baax, sàmm ko. Li ñuy ñaanal doomi ñaay rek lañ koy ñaanal mooy gudd fan. Kii bu guddee fan rek dina soppi, waxuma àdduna bi, dina soppi xel yi ak xalaat yi, ndax esprit yi jamono bi ñu nekk nii, nit ñi seen esprit dafa réer, ndax ndóol dafa xaw a sonal nit ñi, te moom loolu lay saafara. Dafa am li nga xam ne moom mooy premier saafara, muy nga dindi ñàkk ak ndóol ci doomi aadama yi, bégal xale yi. Boo ko defee rek ñëpp mat nañu, te Kenn Bëggul mbaa bokk ñun ñu bëgg, ñun jàpp nañ ne moom dafay changer esprit nit ñi. Dañuy fekk fu dara newul mu def fa dara, jël enveloppe jox nit ñi. Man jox na ma mbubbu grand mbuba, grand mbuba. Man Baye Fall laa, man ñëpp kenn xamee ma Baye Fall, kenn xamee ma sol grand mbuba, takk sa mëndigg rek, jël bale bi lalal basang yi, bale ba mu set wécc, ne imam bisimilaay, bu wax bu ne allahu akbar, ne allahu akbar ci ginnaawam. Man loolu laa xam, Baye Fall laa. Waaye nag grand mbubu moom ko ma ko solal ku ne dinaa jàpp ne kat waa jaa ngi nii, feek nag may gis keneen ko ma ko defal. Kon ma koy ñaanal bu baax a baax a baax ci sama tur ak tur waa dëkk bi yëpp ak tur waa Jidda yëpp. Bég nañu ci moom tey, bég nañu ci moom abadan nag, ndax def na jëf ji nga xam ne dootuñu ko fàtte abadan. Fépp fu ñuy limati dañ naan Kenn Bëggul mooy numéro 1, parce que moo fa jëkk indi million ci enveloppe jox ñu ko, jiital ci nag 100 000 francs ak lépp li nga xam ne ak soxla na ko. Ba fi may wax ak yow ni ay siyoom la ñuy liggéey ci jàkka ji, ay satalam la ñuy jàppee. Kon loolu doomi aadama ñun mënuñu ko ñaanal bu mat, dañu koy bàyyi ak suñu borom tabaraka wa taala mu yokk ko rek ba nga xam ne xel mi koy Yàlla may bu muy def ci néegu Yàlla yi, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, sàmm ko, sàmm njabootam. Bég nañu lool ci suñu tur ak turu mboolem ñi nekk Jidda. Jidda yëpp la ñuy waxal, waa jàkka ja, waa dëkk ba, ñëpp ñun bég nañ ci moom, ndax moom bi mu ñëwee àdduna bi Jidda yëpp xam nañ ne Kenn Bëggul ñëw na fi, dugal na fi loxoom ba ñëpp gisandoo ko. Boobu ak léegi waxatuñu lu waaye am ci jumaa ji, boobu ak léegi laa wax de, Yàlla ñëw tim xam na ne man waxatuma lu am lu waaye am ci jumaa ji. Même ndox mi bu ñu koy root sax daanaka dañuy wax rek ne lu waaye am ci jumaa ji moom waxatuñ ko daal. Ci gàttal foofu laa mën a yem, ci gàttal foofu laa mën a yem. Kenn Bëggul tax na ba fi ñu toll nii ñun léegi ay chef lañu, ay buur lañu, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ba mu yëg barke Seydina Mohamed. Di ñaanal nag waa dëkk bi ak waa jumaa ji yëpp mbégte bi ñu am ci moom ak lépp lu ñu ko ñaanal Yàlla nangu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë.
Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, lii dañ koy tàmbalee rek ci àjjuma ji, fas yéene koo jëmee suba ci samedi bi. Yeneen i mag dinañu ñëw joxe seen kàddu seede ak seen ñaan ak seen cant ci Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy. Fexe leen daal ba bu leen ci lenn raw. Kon nag maa ngi leen di ñaanal ngoonuk jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Te bu